Cheikh Mbacke, man su ma d'accordoon ak yow, du ma nekk Tijaan tey, dama laazim. Waaye xam nga lu tax ma respecté la? Li ngay wax da nga koo gëm.
Dëgg la.
Bu ma leeroon ne ci ay pexe nga nekk, ci ay pexe laay ànd ak yow. Man nandite la.
Dëgg la.
Mais daf ma leer ne li ngay wax, man ni ma gëmee tarixa Tijaan te ne ci, yow noonu nga gëmee li ngay wax. Dama lay nangul loolu parce que xaw ma lan mooy dëgg. Man Seexu Tijaan moo ma doy, ci laa ne. Waaye xaw ma dëgg nag. Seexu Tijaan ak Abdou Khadir Jilani, ku gën a nekk ci dëgg, xaw ma ko, mais man kii ma doy. Man loolu laay jàppee nit.
Macha Allah.
Gis nga Cheikh Sarr boobu ma tudd. Nit mën na koo gën a jàng ci réew mi, mais doo ko ëpp xam-xam de. Doo ko ëpp bëgg Yàlla de. Te ku jaxasoog moom xam ko.
Macha Allah.
Waaye Mouhamed Mbaye, lii mu def, dignitéem ak personnalité am, man dafa wàññeeku ci man. Mouhamed Mbaye bu doon peese jamaa ci man, man peese tut përëm.
Mais tamit waxtaan ak moom rek.
Non, suma xarit la. Xarit mooy bu neexee ak bu naqaree. Suma xarit la, mais maa ngi lay wax suma gëm-gëm man. Te li ma lay wax, boroom xol bu rafet bu ne ak ku bëgg Yàlla ku ne, da ngay xam li may wax. Ndax lañ wax ci suuf ak lam gëm ak lam def dafa wute.
Léegi nag mënoon na ñëw wax la leneen.
Mais kan lay jéggalu? Ak pour lan? Yonent bi
Non, maanaam Sénégal aussi am na loo xam ne su fekkee da ngay dund ci société bi, am benn maanaam benn image boo bëgg a sàmm ci ñoom, des fois noonu la ñuy doxalee.
C'est pas normal. Rafetul.
Waaw, non, loolu c'est pas normal sàmm. Non, xam nga man sama genre gi moom.
Man dem naa benn daayra.
Ci conseil.
Dem naa benn daayra, taalibe Baay laa. Man dem naa benn daayra. Kooku mu ne dafa gis Baay Ñas yow mal xiyam mu ngi toog ci njaayaan. Seexu Tijaan di ko ëpp, yonantu di ko attaaya, maanaam Baay nekk benn buur daal, mais kooku jégaluwul. Te jamono boobu ma toogoon ci daayra bi, dama gëmoon loolu, man dama ko gëmoon.
Déedéet kay.
Billaahi, dama ko gëmoon. Mais bi ma yeewoo tuuti ci mbiram Baay, dégg ko mu ne ana tufay liyuhu wab ni musammaahu, laa xam ne kookoo fen, Baay wax dëgg. Ana tufay liyuhu wab ni musammaahu.
Waaw, nga xam ne da koo gën a suufeel sax.
Ana tufay liyuhu ci laa xam ne kooku mooy fen, Baay wax dëgg. Mais man maa réeroon. Mu ne Baay ngi toog ci njoyeen yow man xiyaama la doon expliquer.
Déedéet kay.
Seexu Tijaan di gaay naan Allah Baay, ma xol bi sedd. Ma dem ba màgg ci mbiram Baay, xam ne loolu fen la, dëgg, c'est pas vrai.
Non, mais nag loolu tamit dafa am solo. Xam nga tamit mooy loo taxoon keroog maa doon laaj sa jaar-jaar. Xam nga des fois nit dina am benn xeetu mentalité boo xam ne da ngay xam ne kii faaw mu am fu mu jaar ngir doog a mën a am gis-gis bi ak xalaat boobu.
Non, man fu ne laa gis nga Cheikh Mbacke, da ngay gis nit mu rëy. Programme bi, oto yi ba ma sëriñ bi Allah, gars yi di daanu, nga naan kii malayka la. Yàlla may la occasion nga wéet ak moom, mu waxtaan, nga xeeb ko.
Dëgg la de.
Maanaam jigéen ju xees rek day ñëw rek amatul jàmm.
Dëgg la.
Kii moom, kii am na nin gisee xale bi day génn may la 2 millions, ne sëñ baa ko laal 5 millions.
Déedéet kay.
Te naan la ak a gaaw a daanu.
Non, quand même.
Donc da ngay dem ba xam ne nit ñi nit rek leen. Wallahi man dama mujj xam ne nit ñi nit rek leen. Da ngay gis sëriñ bu mag ci wilaaya, benn jabaram moo koy téye ci buum, lu ko neex lay def, loo bëgg ci sëriñ bi jaaral ci jabar. Mooy wax ñamuy recevoir ak ñam dul recevoir, jabar ji mooy def. Nga xam ne sëriñ bi nit rek la. Ci laa découvrir ne nit dafa am jikko, am lu ko Yàlla nattoo, am lu seytaane di ko defloo, am may gu ko Yàlla may. Moo tax màndikat nangul naa ko léegi. Bu njëkk boo màndee rek ma ne safara nga jëm. Man demoon naa ba ko doonu taalibi Baay, dama naan xamoo dara, Baay rek xam. Mais génn naa ci loolu. Mën nga am xam-xam sax te doo bëgg yonent bi. Ndax wilaayatu ak xam-xam du benn.
Dara boolewu leen.
Doon jullit ak am ngërmande Yàlla du benn. Coobare Yàlla ci yow ak dogal Yàlla du benn. Ma mujj xàmmee li yëpp nag, doon nandite. Man nandite la.
Waaw, te it tamit comme li ñuy wax xam-xam ak njubit dara boolewu leen, dama koy faral di wax nit ñi lu bare bare.
Merci beaucoup. Bokkuñ. Bokkuñ. Man ki ma jàngaloon lasaraar, mën ko lool. Su ma bëggaan mu jox ma lasaraar dëgg dëgg dëgg, damay wax ak suma benn xale ni rek ñu dem rek mu poccal ween yi. Maanaam moom balaa xale bi di dem dina ma jox dara, ma bàyyi leen ma dem suma yoon nante ma. Te pourtant xam-xam la ama, mais Yàllaa ko nattoo loolu. Moom ay ween lay bañ moom, nu ween yi gën a rëyee mu gën laa jàngal moom. Moo tax xam-xamu ween ak yii dama ko am de sëñ bi, suma sëriñ moo ko bëggoon, suma sëriñu lasaraar. Non te sérieusement, wallaay li ma lay wax dëgg la, kafuma.
Non, xam naa li ngay wax ci nit ñi.
Yàllaa ko nattoo. Am na benn sëriñ bu mag. Ñu ngi may jox kaam xale yu jigéen ñi di woote. Lim leen di def. Lim leen di def loo. Mais maa ngi jéem a jokkoo ak moom pour na ko bàyyi balaa wax ji di siw. Xam naa ne mu ngi dimbale nit ñi ci yoonu Yàlla. Mu ngi def lu baax, waaye loolu nattoom la. Te nit ñi xàmmewuñ may Yàlla ak nattu. Du benn.
Dëgg la.
Nit mën na ñàkk nattu. Du fen, du nangam, amul benn nattu, mais amul benn may Yàlla. Nit mën na am may ba lum ñaan Yàlla def ko, mais Yàllaa ko nattu, fen rek lay def wala jëw rek.
Maanaam loolu sax mooy nattoom. Gis nga fi mu toll nii li ñuy wax naan loolu dinaa koy faral di wax. May leen li ñuy wax ñaan gu nangu dafa am lu mu nuróol. Li ñuy wax jay mooy li ñuy wax istidraaj. Dañoo niroo. Yenn saa yi nit ki da ngay gis mu toog foo xam ne day def lu ne daanaka lu mu def nit ñi gis ñu naan kii maanaam lu mu ñaan Yàlla def ko, fekk na loolu ak jay la ca moom ngir lam nekk mu mën saa sax. Waaw, mais nag li ngay wax moom ay affaire yu am solo la, jàngat yi ngay def am na solo.
Waaw, noonu loolu mënul ñàkk. Dafa am solo pour ñu xam ne man looloo ma yóbbu ci ne nit ñi nit leen, mais bu njëkk ma.
Pourtant damay wax ne maanaam loolu depuis ay at dama koy wax, dama naan leen Yàlla moo bind nit, moo ko gën a xam, moo tax diineem. Gis nga yonent bi même ba ko Yàlla yónnee, Yàlla moo ko musal ci nit ñi, moo ko tax a mucc. Yàlla moom la tànnoon musal ko ci nit ñi ba lam ko liggéeyloo mu def ko ba mu mat. May leen ginnaaw gi nag ñi ñëw Yàlla deful ci ñoom benn garantie. Moo tax Yàlla dénku leen dara it.
Dëgg la.
May leen kon diine bu leen ci kenn nax, la Yàlla joxoon yonent bi mu jottali ko, loolooy diine, amul leneen. Te it loolu la Yàlla saxalal boppam. Yeneen ya ca topp yëpp bëri waa na fi mu toll nii looy dégg ay nit yu nekkoon ci ëttu buur yi ñoo ko saxal, sosal ko yonent bi, nit ñi gëm ko, jàpp na yonent bee ko wax. Soo waxee ñu ne la yonent bi nee na, alors que ñooñu nekkoon ak buur yee ko wax.
Dëgg la.
Ndax dama leen di wax ne nit ñi luñ xamul mooy foo waxee ne yonent bi nee na, ci loo yëg ak loo yëgul, loo xam ak loo xamul, yaa ngi wax ne Yàlla nee na. Xam nga Yàlla li muy wax ci Alxuraan naan fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim thumma yaquluuna haada min indillah. Gaa yi naan ma déedéet, ñun waxuñ loolu, dañ ne ñun min indi rasulillah. May leen min indillah ak min indi rasulillah benn la. Ndax rasul la ko war mooy jotal. Kon lépp lu muy jottali dafa nekk loo ma day doon loo xam ne borom bi moo ko jox ngir mu jottali ko. Kon loo leen wax ne moo ko wax, xam leen ne yéen a ngi saxal ne kon Yàllaa ko wax. Te su boobaa sosul leen kenn ku dul Yàlla. Moo tax may leen di ngeen dem ci Alxuraan mukk ba fekk Yàlla di wax ku sosal sama ndaw, loolu amul ci Alxuraan. Yàlla ku ma sosal man lay wax, ndax ndaw li moom ay waxam lay jottali.
Oh.
Waaw, Yàlla kenn du fekk ci Alxuraan mu naan ku sosal sama ndaw, du ko wax. Ku ma sosal man lay wax. Ndax moom moo setal ndaw li.
Ak yonantu.
Ah, Yàlla du ko wax.
Waxu ci Alxuraan ku fenal Yàlla ak yonantu.
Déedéet. Wa man azlamu mimman iftara ala llahi kaziban aw kazaba bi ayatihi. Yàlla yii rek lay wax. Déedéet, ku fenal sama ndaw amul ci Alxuraan. Ndax ndaw li ku ko fenal, fenaloo ko, Yàlla nga fenal. Fenaloo ko de. Ndaw li Yàlla da koo setal. Yàlla moo koy wax ne ko waxal ne man topp ma lu dul liñ ma wax yu. Moom mu ne moom topp lu dul liñ ko wax yu.
Waa lekk mbaam xuux dagan na wala dafa xaraam?
Yàpp wi dafa xaraam.
Oh, lekk yàpp mbaam dafa xaraam.
Dafa xaraam yàpp wi. Yàlla nag day préciser. Soo demee ci Alxuraan, Yàlla day wuutale yàpp ak graisse.
Loo bëgg a wax foofu?
Yow mii, Cheikh Mbacke, yaa ngi bëgg a jaxase sama xel mi. Cheikh Mbacke, bàyyil di yàq di Bàyyil di yàq diine ji ak réeral nit ñi, yaa ngi may réeral.
Alxuraan laay wax de, waxuma leneen. Maanaam gis nga Yàlla, damay wax lu leer. Gis nga fi mu toll nii, li ma wax mooy li ma la waxoon rek. Lu ma wax fii, li ma wax sànq, dama déglu nga nit mii wax di wax di wax di wax di wax te indiwul dara teg. Lu ma fi wax daal, ku mën a doon ku ne su ñëwee day wax di wax di wax di wax di wax di wax ba sonn, waaye du teg benn aaya. Waddamu wa laxmul xinziiri, nee na xaraamal na ci ñun médd ak deret ak ndawalu mbaam xuux. Yàllaa ko wax de. Te Yàlla ci boppam day wuutale ci Alxuraan. Ma jox la sa exemple. Xam nga gélatine de porc, xam nga ko?
Déedéet.
Genre graisse su maanaam mbaam xuux la, dañ koy jëfandikoo daanaka ci lu ne, ba ci bonbon yi nit ñi di jëfandikoo sax dañ ko ciy def. Dañ koy jëfandikoo ci wàllu industrie, ci domaine yu baree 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 bare. Nit ñi dañ may laaj dama ndax loolu dafa xaraam, may leen déedéet. May leen Yàlla yàpp wi la xaraamal, te may leen Yàlla day différencier yàpp ak graisse. May leen su ngeen demee ci Alxuraan, waaw, da koy différencier de.
Ah, Cheikh Mbacke.
Waaw, bàyyil ma ñëw, aaya laa indi. Wa ala alladina haadu xarramna kulla di zufurin wa min albaqari wal ganami xarramna alayhim shuhumahuma illa ma xamalat zuhuruhuma aw ilxawaaya aw maxtalata bi azmin zalika jazaynahum bi baxyihim wa inna la saadiquun. Yàlla ci boppam mooy wane ci Alxuraan mbir yoo xam ne dañ koo tere woon yahuud yi, te li waraloon mu tere leen ko mooy mbewte gi nga xam ne moom la ñu nekkee woon. Soo demee ci aaya boobu, Yàlla day wuutale ndawal ak graisse, te Yàlla bi muy wax ci wàllu mbaam xuux, ndawal la wax, mu nekk lu leer naññ. Yow defal ay recherche ci li ñuy wax gélatine de porc, di nga gis ci lu ne lañ koy jëfandikoo.
Waaw, fii mooy nekk ci kàdd yeeg yooyu noonu.
Ah yow, non non non, bokk ak gélatine de porc. Yow isa nekkul kii ngay wax daakande?
Non non non, mais.
Li nekk ci kàdd, kàdd mooy lan?
Non, kandi yenn lekk la yu am fii Amérique.
Ah, kendi, waaw, kendi, waaw, xam naa. Waaw, mooy comme bon mooy, waaw, yooyu la, waaw.
Waa, mais yàpp kay bu araamee, graisse war naa aram.
Yàlla waxeewul noonu de. Yàlla day moom day différencier, day tey day détaillé. Yàpp la wax, waxul graisse, parce que fële moom moo différencier yàpp ak graisse. Yàlla kay li muy wax lu leer la moom.
Léegi kon geresu mbaam dagan na ñu lekk ko, geresu mbaam xuux, waaye yàpp mbaam xuux dafa xaram.
Waaw, yàpp daal la Yàlla tudd moom lu leer, wala xamul xinziir. Ku la wax ne graisse mbaam dafa xaraam, du la ko wax de, du la ko wan de moom.
Léegi yow, yàpp mbaam xuux su xaraamee, mënoo cee déggee ne kon graisse bi taqaloog yàpp ba nga xam ne mënuñoo taqale ko dafa mujj xaraam tamit, wala?
Ñoom ñaar duñ benn sax.
Graisse ak yàpp du benn.
Déedéet. Ah, lu tax bi tudd yàpp bi tudd graisse? Ah, na gaa yi dem ci science gëstu.
Jomaay Mooy Sonko, Sonkoy Jomaay nag waa ji.
Déedéet, na gaa yi dem gëstu, na gaa yi dem gëstu lan mooy différence su ñaar yooyu. Du benn. Dama ne la ci Alxuraan, aaya bii ma la wax, Yàlla moo wuutale yàpp ak graisse. Dafa tudd yàpp, tudd graisse.
Waaye ci rab bi la jógee.
Waaw, non, loolu du problème. Maanaam su jugee ci rab bi, benn bu ci ne lan moo ko formé ba tax mu mel noonu wuuteeg moromam.
Cheikh Mbacke, yow amoo xam-xam.
Ah, amul problème.
Li moom tey moom waxoo fi benn xam-xam moom.
Ah, man de gis nga lii ma la wax nii de, nit ku ñëw ne la graisse mbaam xuux dafa xaraam, du la wax fu ko Yàlla wax.
Waaye soxla woo loolu, xel la. Afala taqiluuna.
Waaw, mais léegi afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am ala xulubin aqfaaluha day ñëw. Yàlla ci boppam moo la indil wax.
Dama doon garaaw, déet, dama doon garaaw garaaw ay yooyu moom du moom buñ fa dugg du baax. Dama doon garaaw garaaw, man muumin laa rek, bu boobu laa ci mokkal. Afala yaqiluuna, dama xam li ko jiitoog li ci topp. Nga bëgguma kii du ma ne aaya bi nangam.
Non, maanaam li ma bëgg a wax
Amal suma kersa nag, ay doomu ndey la.
Non, amoo problème.
Alxuraan moom buñ ci
Non, ma dama xam ne borom xam-xam nga, da ngay wax ba wax rek.
Waaye damay sàcc ay aaya nag, mais fi mu compétition du ma mën a bokk. Ne ko teg ci xel mu rafet rek ñu waxtaan.
Non, yaa mën gaa yi de, gaa yi ngay wax fii yaa leen mën de. Gaa yi ngay invité fii da ngay seen morom looy wax di. Yow ngay sëriñ bu mag.
Boobu moom baaxul. Nga ne aaya bi lan loo waxati, ban aaya?
Yàlla moom lu ko neex lay def ci jaam. Suma bopp bi ëpp sa bopp bi fuuf, nga mokkal lu ma mokkalul.
Ah non, non, yow moom jàmbaar nga, macha Allah.
Géopolitique ak relation internationale.
Waaw.
Géopolitique ak relation internationale, ni nga ci mel moo raw ni nga mel ci alxuraan.
Déedéet, foo déggee loolu?
Ah?
Loolu foo ko déggee? Dañ la ko wax. Non, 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 loolu dañ la ko wax.
Non, mais maa ngi gëstu ci yow.
Ah waaw, ba tey, waaye loolu moom dañ la ko wax moom.
Géopolitique ak relation internationale, xanaa xamoo tey Ousmane Sonko bu la jëloon def la conseil.
Waaw.
Ngeen ne ngeen toog waxtaan, loo ko wax ci politique ak réew mi noonu lay demee.
Ah non, loolu moom dañ la ko wax.
Non, man lu ma xam laay wax, man may wax li ma xam. Ñii di balballu ci géopolitique ak relation internationale dañuy xaar ak géographie, géographie dëkk bii fii la ne lële.
Géographie, histoire yooyu moom.
Waaw, ni nga mënee alxuraan nga ko mënee.
Maa map monde bi, bi may mokkal dëkk yi ak seeni capitale boobu maa ngi primaire.
Déet waay.
Waaw, boobu maa ngi primaire.
Fan mooy capitale Russie?
Moscou.
Fan mooy capitalu Brésil?
Ñuy wax Brasilia.
Fan mooy capitalu Côte d'Ivoire?
Ak loolu mooy nekk kim ci Yamoussoukro.
Fan mooy capitalu Haïti?
Haïti, xam naa ko ah. Haïti xam naa seen capitale, xaw ma am na daal benn cinq et quelque, xaw ma daal. Géej naa ci loolu, mais cinq am na daal cinq et quelque. Non, non, Rio du capitalu Brésil.
Non, Rio de Janeiro du capitale bi.
Non, du capitale, Brasilia la, Brasilia.
Brasilia mooy
Port-au-Prince, Port-au-Prince. C'est ça, bind na ko, Port-au-Prince mooy capitalu Haïti, c'est vrai.
Ok. Kon ni nga mel ci géographie ah?
Non, loolu bi may nekk xale la loolu. Non, géographie moom, dëkk yi yeeg ak même peuple yi aussi, ay affaires yu ma ñor la depuis bi may nekk xale quoi. Ça veut dire que comme li ñuy wax les routes migratoires, comme ni ñu peupler les continents, yooyu yëpp ay mbir yu ma intéressé la depuis toujours quoi. Ak culture yi tamit, culture yi nekk ci dëkk yi tamit, ay mbir yu ma ñor la depuis bi ma nekkee xale.
Oh really? Ok, xaaral ma.
Kii nee na Abidjan. Non, Abidjan du capitale Côte d'Ivoire, Yamoussoukro mooy seen capitale. Abidjan capitale économique la quoi.
Moom laay dem vérifier ji nii. Parce que Yow mi wax ne dafa juum, yow yaa juum, Yamoussoukro la.
Non, Yamoussoukro mooy seen capitale. Non, Yamoussoukro la, xam naa li may wax.
Waaw, Ivory Coast capital is Yamoussoukro. In the center of the country, mu ngi ci digg dëkk bi. While the economic capital and largest city is the port city of Abidjan.
Abidjan, noonu la demee.
Pour mu leera, yow mi koy weddi, léemaatal sa commentaire boobu, ah, foofu baaxul. Waa Cheikh Mbacke, yàpp xaj dafa xaraam wala dafa dagan?
Oh, Yàlla waxul loolu ah. Xam nga lekk affaire culture la. Non, dama lay wax rek, lekk culture la. Xanaa xamoo ñun Sénégal damay wax ne non, non, li ma la wax xam naa ko de, bàyyi rek.
Non, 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 Cheikh Mbacke, yow moom tey moom, tey moom.
Bàyyil ma ñëw.
Non, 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 tey moom xamuloo dara.
bàyyil ma ñëw. Bàyyil ma ñëw.
Dara,
bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw.
Tey moom xamuloo dara, dara, dara.
D'accord, mais bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw.
Cheikh Mbacke Sakho, yàpp xaj.
Waaw, bàyyil ma ñëw.
Ñëwal.
Gis nga, waaw, bàyyil ma ñëw. Am na benn waay, dinañ dugal vidéo bi sax, benn waay bu daan wax naan yàpp xaj dafa dagan wala dafa xaraam. Man moom du ma lekk yàpp xaj. Maanaam lekk lu ci bari affaire culture la. Damay wax ne Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a pauvre culturellement ci wàllu lekk. Maanaam li ñuy wax art culinaire, ça veut dire que seeni plat, maanaam comme li ñuy wax ci wàllu diversification, sénégalais seen loolu bëriwul parce que li ñuy bañ dafa bari. Ñun li ñuy bañ moo bari. Da ngay dem ci dëkk yu ñu wër rek, Afrique centrale fii, am na ay xeetu sax yoo xam ne dañ koy lekk te dañ koy jaay mu cher lool. Soo ko indi woon fii, xalaatuñ koo lekk. Am na dëkk yu ñu wër nii jege ñu lool, dañuy lekk xaj. Abidjan boobu ñuy wax, Côte d'Ivoire boobu ñuy wax, sama benn xarit yàgg na, nee na benn ndijaayam bu yàgg Côte d'Ivoire dafa ñëwoon, ne dafa yàggoon lool, mu ñëw Sénégal benn jour, nee ñu toog seen buntu kër di waxtaan. Nee na muus bi génn rek, mu def nii ne: "Eh, lii lan la, muus?" Ñu ne ko waaw. Mu ne ko: "Ah, mais yéen booy, seen muus yi am nañ liberté de." Pour wan la ñoom muus duñ ko jaale yoon. Lekk affaire culture la.
Ok, léegi affaire culture la, d'accord. Léegi yàpp xaj dafa dagan, fan la am ci alxuraan?
Non, maam, alxuraan Yàlla dafa wax ne Faram fàcceel nañu leen li ñu xaraamal ci yéen. Lépp lu Yàlla faram fàccewul ne dafa xaraam, nit munu koo suba nit munu koo xaraamal. Diine, règle bi dagan la, exception yi mooy xaraam. Moo tax Yàlla exception yi lay tudd. Lépp lu xaraam wax na ko ci Alxuraan. Lum tuddul ne dafa xaraam, nit munu ko xaraamal.
Yàppi muus dagan na?
Amul lu koy tere.
Kon kay tànganaa yi jëloon muus di ko jaay nit ñi, munoon neen leen a bàyyi.
Non, mais ñun bokkul ci suñu, ñun bokkul ci maanaam li ñuy wax, ñun bokkul suñu culture lekk muus. Sénégal culturellement li ñuy lekk bariwul.
Moo tax xar du fi des, xar day
Xam nga bu njëkk ba sax, soo xoolee ñi dëkk Sénégal ak ñi dëkk yeneen dëkk yi, soo leen daan xool lu ci bari da ngeen daan ràññee. Te yooyu des fois li ñuy lekk da ci am jeexit.
Waa ñag, foo gis ñag xam ko. Même ñag bu ñëwee Sénégal, biiral Sénégal sa doomi ñag, da ngay xam ne kii doomi ñag la. Loolu nga bëgg a wax, mënoo ko wax, da ngaa yaru. Ñag yi
Non, waxuma loolu.
Non, loolu nga bëgg a wax. Soo ne ñag Mooy ñag yi rek.
Damay wax.
Ñag.
Non, damay wax ne bu njëkk ba, li may wax nag, am na ñu nit ñu ma ci daan waxal. Dama daan wax ne bu njëkk ba, soo gisaan ab Sénégalais, gisaan keneen ku dëkk ci dëkk yu ñu wër, pour nga ràññee ko da daan yomb.
Mooy ñag yi rek.
Léegi nag ci année 2000, ma yaakaar naa année 2010 jëm kaw, maa ngi ci doon wax ak ay nit, may leen man dafa am lu ma jaaxal. Ñi dëkk ci dëkk yi ñu wër, damay seetlu léegi dañuy niru. Dama xamul ndax ñun ñoo dellu ginnaaw wala ñoom ñoo avancé ci domaine boobu. Mais ñoom nag tamit seen nit ñi ñu ci bari yenn lekk yi nangootuñ koo lekk, ndax ñoom soo demee seen dëkk yi, am na loo xam ne dañ koy tuddee viande de brousse, ay ndawal yoo xam ne ñoo ngi koy jëlee ci rëbb ak xeet yooyu nga xam ne daanaka ay goloog yu xeet yu ne ñoom dañ koy lekk seen dëkk yooyu. Yooyu nag des fois day am jeexit
daal. Xamoo séeréer yi sax nuroowuñu ak nit ñi, séeréer yi nekk ci kaw gi, parce que la ñuy lekk.
Yaa ngi tooñ de.
Non, sérieusement, boo gisee Non, xaaral, xaaral, lu importance.
Séeréer yi nekk fan?
Boo gisee séeréer bu dëkk ci kaw gi, bu ne cëpp Dakar, nga xam ne kii séeréer.
Non, maanaam ci attitude am nga koy xamee, mais est-ce que jëmm ji
La muy lekk, non, la muy lekk ak na muy dundee ci dëkki kaw ga moo tax bu ñëwee nga xam ne kii séeréer la. Pël Fuuta dëgg, pël Fuuta bu ne tël nga xam ne kii ndereng la, parce que ay xob kese lay lekk ak diwtiir.
Waaw, non, bokkuñ ni ñuy mel, mais nag
lay lekk ak nangam. Donc
Non, mais damay wax, moo tax may la ci attitude ngay wax wala ci melo. Xam nga bu njëkk ba, xëy na bu njëkk ba loolu mënoon na nekk, mais léegi Sénégal presque maanaam foo ci
Non, li may wax mooy nit ki looy dundee rek noonu ngay nuru.
Waaw, loolu dafa am, mais dama ne la soo demee fii ci maanaam fekkee fi ngay wax ci séeréer yeeg yooyu, maanaam ñoom cere la ñuy lekk, li nit ñi di lekk la ñuy lekk. Waaye dama ne su fekkee ci attitude, su ma ko waxee mooy nga ñëw nga gis leen ñu yor benn doxalin, te loolu du séeréer rek, loolu fépp la.
Ok.
Te loolu man, ah, bismillah.
Li ma bëgg a wax mooy séeréer yi nekk ci kaw gi dafa am lu ñuy dundee, am lu ñuy lekk, am lu ñuy lekkee, am heure bu ñuy lekk. Séeréer yooyu, parce que ni ñuy dundee, fu ñu taxaw nga xam ne kii séeréer la, ba dang leen di xàmmee.
Maanaam nu mel, lan la ñuy dundee la?
I'm not talking with you. I'm talking about séeréer, not Siri. Can you excuse me?
Okay.
Ah, d'accord. Ah, Siri mooy wax quoi.
Waaw, séeréer de laa wax, mu ne ma hum mbaa Siri kañ la doon séeréer?
Léegi li ma bëgg a laaj, lan la séeréer yi di dundee ci kaw ga lu wuuteeg li waa dëkk yi maanaam di dundee?
Ok, séeréer yi kaw gi mën nañoo toog weer du ñu lekk diwlin.
Waaw, loolu mën na nekk.
Ceeb bi ñànkatang lay doon, ndox la ñuy defaree diwlin bi, ci gereesi yàpp bi lay génne wala ci deresu rab ba ñuy lekk, muy xar rab la, muy nag rab la, muy bëy rab la, rab bi daal wala jën bi. Léegi dundin boobu, séeréer bi koy dundee da nga koy xàmmee, joolaa ba koy dundee biir Casamance ca àll ba da nga koy xàmmee, pël bii lekk xob kese ak diwtiir kese bu ñëwee da nga koy xàmmee. Maanaam yow laay dëggal ci ne ñag yi ñu dëkkal ñuy lekk xaj, lekk muus, foo leen jàkkaarloo xam ne kii ñag la.
Léegi nag, noonu muy amee ci ñag, nga xam ne ñag la. Ñun boy town yi, bu kaw gi ñëwee, da ngay xam ne ñii kaw kaw leen.
Maanaam ñoo ñuy gën a dëgër wax.
Waa, attitude bi nga wax da ciy bokk. Parce que kaw kaw na muy waxee na muy dundee, da ngay xam ne kaw kaw la. Mais même yow boy town bi, boo demoon ci kaw gi, mën nga ñàkk a jël attitude bi, mais seen bind faaw nga am ko.
Maanaam dañuy gën a dëgër.
Yaa ko bëgg a rafetal rek, mais dañuy am melokaanu ñuy dundee la ñuy dundee. Man nekk ma fi di dëgëral ak am lu may lew-lewal. Séeréer day nuru séeréer, pël nuru pël.
Maanaam dañuy gën a dëj quoi, dañuy gën a dëj.
Da nga leen di xàmmee. Ndereng yi dañuy, da nga leen di xàmmee daal. Nit looy lekk ngay nuru.
Waaw, loolu lu wér la moom. Soo xoolee bu njëkk ba nag, loolu moo ñu daan wuuteleeg ñenn ñi. Mais Sénégal fii damay wax ne nag, damay wax ne benn côté am nañ ndimbal loolu. Ndimbal li ñu am mooy ñoom dañoo teel a tànn li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Yàlla da leen dimbale loolu quoi.
Léegi yow li nga wax dëgg la, lekk culture la. Ñun Saalum dañuy lekk mbëtt. Te dafa neex, surtout ndunkuli, ndunkal mbëtt. Man mbéj naa ci suma doomu bàjjen ci ndunkuli. Waaw, tëll mbéj. Mais Dakar mënta lekk mbëtt. Saalum dañuy lekk kaña.
Waaw, bu baax, waaw, yaa ngi gis.
Kaña gu neex. Den koy mariner ba mu
Yi nekk ci gerte yi, yi nekk ci gerte yi.
Waaw, mais Dakar mënta lekk kaña. Kaña Dakar day duuf bay niin, romb la di dem, doo ko lekk. Mais kaña Saalum ak Gàmbi, Gàmbi moom am na ñoo xam ne
Mais kaña yi tamit, est-ce que dañuy niin tamit, kaña yi?
Non, maanaam dañuy rëy bay niin. Xam nga man lekkatu kaña laa. Man damay lekk kaña, man damay lekk mbëtt, damay lekk kaña. Gisoo suma bopp, ba ma xoolee xam ne lekkati kaña la. Ba ma xoolee rek xam ko. Donc non, lekkati kaña la. Ma rek xam ko. Donc tey man lekkatu kaña la. Xam nga suma ordinateur yi lan la doon sonné noonu? Ne dinaa dem entraînement, maa fi noonu damay toj suma biir bi.
Ah, d'accord.
4 weer daw ma entraînement, bët bu set ñu, weer bu jot ñu dagg ma.
C'est ça, ñu fàttali la ko.
Ñu fàttali ma ko. Léegi Gàmbi du ñu jaarale kaña yoon. Ba tey am na paa yoo xam ne boo amee kaña dañ koy jënd, seen jabar yi togg ko ba mu neex ak Saalum.
Déedéet kay.
Wallahi, am na paa yoo xam ne dix la ko Gàmbi tuddee, dix. Ma naka ji sonn, ma jàppa dix bi ne ko tooga ba mu ne, xam nga lu ma miin. Ñun dix leen ko tuddee Gàmbi, dix. Maanaam dañoo demoon ba bu ñuy togg dix dañ koy nëbbu nit ñi, dañuy xaar bañ tëdd, ñun nante ñu dem lekk dix bi. Ba pare dañuy rëbbi dix Gàmbi, dañ koy rëbbi. Ndox mu tàng ngay baxal, sotti ko ci pax bi, taxaw xaar. Mu génn nga dóor naan gaawal balaa moo dee, gaawal balaa moo dee. Yenn saa yi nga kii ci kii ci kii mu bañ, nga sex baat bi rek xacc. Dagan na, dagan na. Ñu fees defar génnee affaire bi. Maanaam den daan rëbbi dix. Man Gambien la. Saalum Saalum la. Saalum dañuy lekk kaña, lekk mbëtt.
Dëgg la.
Biir Saalum am na boor ci Saalum dañuy lekk bar.
Waaw.
Mais ñun Siise Siise duñ ko lekk. Léegi nag, Gàmbi kaña moom du fa jaar yoon moom, mais Dakar kaña yi nii leen lay rombee, mooy li lay dëggal yow ne lekk culture la.
Culture la.
Man dem naa Màkka, seen lekk amul kaane. Arab boo ko kaanee lekkam mu biiram bi daw ci saasi. Léegi boo bëggee lekk kaane ci pakistanais yi ngay dem. Jurbel dañuy lekk kaña. Maanaam dëggal la yow li nga wax lekk.
Kaña kay ñu koy lekk ci réew bi xanaa léegi la wàññeeku, waaye yaatu na de.
Ah, am na yenn rab, xaw ma nan la tudd Saalum, mooy rab bi nga xam ne geen gi day bëri karaw, mu xaw a mel ni lëkk.
Lii la, xam naa ko. Jaar.
Jaar. Amérique yëpp jaar la. Xam den koy, maanaam ku jàpp jaar da ngay mel ni ku am ndam. Ah, mosal ma ci de, may ma ci ñeex mi, xellil ma, may ma tuuti. Mais Amérique jaar bi nii la lay rombe. No, it's not fox. The animal I'm talking about is not fox.
Non, écureuil, écureuil la, c'est ça, mooy squirrel.
Waaw, dafa bëri Amérique.
Dama koy gis ci télé yi.
Léegi nag maanaam jaar boobu Saalum du fa doy.
Dëgg la.
Mais lëkk. Dakar laa gisee ñuy yar lëg, Saalum taloo ko.
Dëgg la.
Lëg lekk rek.
Dëgg la.
Demoon naa jàngi xam-xam ba may gëm ay lasraar ak baatin yi te ne ci. Ma dem ci benn dëkk, mbaam àll dañ koy lekk. Mbaam àll.
Waaw.
Taxaw nii pour mu war laa mbëkk, nga jël saako. Nga ubbi.
Loolu yàgg na fi de.
Saako bi nga takk ah.
Loolu sax yàgg na Sénégal.
Mbaam àll dañ koy lekk.
Bëri na boor yi koy lekk, dëgg la.
Man maa dem ci dëkk bi, dëkk bi ay soose leen. Ay soose kasongo den koy lekk. Ba ñaami na dankunku. Ma demoon jàngi xam-xam, ñu war maa teral rëbbi mbaam àll. Indi ko Xel man lekk ko.
Ñaamina.
Mais ñoom teraanga la ba suñ ko toggee ni guddi gi. Mag ñi leen ci may bu bër setee. Ñu may ko, ñu may ci xale yi, mais xale mun koo lekk. Dem naa dëkk ci biir Nigéria jàngi xam-xam. Maanaam bu ñu amee jaan, den koy toggal kilifa gi jaan, may ko ci. May ci xale yi, mais jaan moom ku dul kilifa mënoo koo lekk.
Jaan, jaan.
Jaan, snake. Mënoo koo lekk boo dul kilifa.
Non, loolu tamit Sénégal am na ñu koy lekk tamit.
Jaan.
Jaan, waaw, yàgg na fi.
Boobu de bu bees la suma nopp yi.
Non, xaxaa sa gars yi mën nañ la ko bindal. Ci àll bi kay bëri na ñu koy lekk.
Jaan.
Jaan am na fi bu baax kay. Jaan yu mag yi sax ñoom dañ koo bëgg lool de gars yi.
Ñu ne waa Kolda, Ziguinchor ak Matam.
Yeewu kay gars yi dañ koy yàgg dóor ci daara, maam ci daara yu mag yi bu njëkk ba sax dañ ko daan dóor bu baax. Bu baax, bu baax a baax a baax.
Kon daal mën nañu jàpp ne yàpp xaj dagan na. Yàpp muus dagan na, yàpp fas dagan na, yàpp mbaam sëf dagan na.
Non, fas, mbaam sëf ak barkel, Yàlla dana ngir ñu koy war la. Yooyu Yàlla da koo tudd ci Alquran: wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha wa zina wa yaxluqu ma la taalamuun. Mu wax fële ci suratu Yaasin ne wa zallalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluun. Yi moom Yàlla dafa wax ne ngir ñi leen di war la. Ak di ci teg yi bagage ak xeet yooyu quoi, maa ñett yooyu moom Yàlla da leen a tudd. Waaw, fas, barkeel ak mbaam.
Mais Yàlla wax loolu ngiru Imam Shafi di lekk fas.
Ah, jëlee wuñ ko ci Alxuraan de. Yàlla dana ne lii moo ko tax a jóg. Waaye ngir yooyu yow ñoo xam ne ka ñuy tudd sax Imam Shafi moom ba muy judd fekk ne diine ji mat. Ay nit ñëw daan dañuy tënku ci ay waxam. Xam nga loolu tamit daanaka kenn xamul nu mel tamit.